Sénégal Plus.
Zone Beats. Zone Beats.
Je m'appelle Abdourahmane Diop di maestro, dëkk Pikine Icotaf, parcelle 5683 84, nekk un styliste, un tailleur. Mais malheureusement sama àdduna dama ci dem bu lañ naan cet bu la rayul semmal la. Cet moo ñu dab bi Ndongo Lo dee, sama xarit, ma am ci benn naqaru xol, xaman ci feebar, mais léegi jeex na, maa ngi sant Yàlla. Li ma ñëwee Médina 37, xamanteeg yéen, ñu commencé di liggéey di rafet, léegi tout va bien. Xale laa boo xam ne dama jàngoon ñaw, jàng aar, jàng fecc, nekkoon ñaari football, nekk un beau garçon, beaucoup de talent. Ñawal naa ay Viviane, ay Kiné Lam, ñawal ay Abdou Ndiaye déet, xam nga, dugg naa fi biir Espagne, Madrid, xam nga, ànd ak samay copains, waaye waa daara ji aussi, Youssou Ndour, ànd naa ku ne waaye comme woy bi, je me suis bien faire ma vie spirituellement et intelligemment. Mais liñ naan ndogalu Yàlla, Yàlla dogal na tey mu doon bés boo xam ne tey c'est le plus beau jour de mes jours, parce que ku ñuy wax Fallou, sama xarit, ak yow yéen a ngi may laaj li ma neex jaar-jaaru maestro. Abdou xale la boo xam ne Michael la ma dox, dama doon toog di yor ay business di ko téye nii, su ma yor pain sax dama koy dóor, ñu may wooyee Mike, may dox biir Pikine, Medina, Pikine 37, nekk jantal boy. Su ma ñëwee Touba Sandaga wala Galerie, damay ñaw ñaw yi nice, ay suma king comme nii bi maa ko defar, maa ko job ngay. Mais xam nga rek li may wax sànq mooy cet bu la rayul semmal la. Doomu aadama nag doomu aadama la mooy, parce que Yàlla dafa bind aadama, bind Awa. Nit nag jaam dooleem rek la am ak jëfam ak teel a xëy guddee wàcc, mais Yàlla mooy kiy dogal. Ñu ngi leen di siyaar, di leen sant, di leen bëgge ci barke Maam Cheikh Fall bi nga xam ne moo nekk ci jamono ji di Yàllay jaami. Ñun ñëpp xam nañ ne ku ne boo xamoon fi nga jëm, taf taf ngay def, doo yàkkamti c'est da ngay egg fa fi la neex. Man nag maa ngi lay gërëm, yow mi nga xam ne yaa moom télé bi, ñëw xool ma, di ma woo, di ma laaj sama jaar-jaar, mu doon lu ma neex loo xam ne man dama nekkoon xale boo xam ne un maa doon téye lu ma 300 et quelques mille Touba Sandaga, ku ne xam na ko. Léegi maa ngi nii ay 4000 moo nekk sama poche, ce qui vous prouve que ne àdduna booy dem di dem ba xamoo foo jëm, nga dellu fa nga jóge toog fa. Waaw, dama doon yor xaalis chaque jour, chaque samedi su ma mosaan wàcc damay def fii 100, def fii 100. Ma dem ba ñu liggéey ma, liggéey boobu ñu ko def xëy na daf leen gënal, mais man ba tey maa ngi sama xol, maa ngi xëy, maa ngi wàcc, maa ngi sant bu baax, parce que ki dee gënuma ko, mooy sama xel boo àndal di ambila muy Ndongo Lo. Ndeysaan, maa ngi koy siyaar, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana ca yéexuñu. Yow nag question bi ma posé daf ma neex, may wax bépp doomu Sénégal, nit ku ci nekk dañ laa ëmb juróom-ñeenti weer, ndeysaan, doomu jàmbur ba ko fa, nit soo ko dimbaliwul bàyyi ko fa. Sama jeunesse def naa tailleur, def naa maçonnerie, def naa football, def naa danse, ñeent yëpp def naa ko, Yàlla dimbali ma ci ba ma réussir. Mais après ndogal moo ma ci fekk. Ànd naa groupe Abdou Ndiaye déet, man Zig Boy ak Ndongo, ndeysaan, ndem si Yàlla si, ànd naag Tyson bëre mbapat ni may gis nii, bëre naa 14 combats yoo xam ne victoire laa ci am. Sama papa ngi may dégg ak sama yaay, Pikine Icotaf, ku ne xam na Abdou Diop. Bëre naa fa ànd ak Rong Mbalax bu Faas, maax moom mu dóor 14 combats jël kubam, ma dóor 14 combats jël sa bul faale ñoo ko moomoon. Ni may gis nii def naa mbapat, defati mbapat, dégol booy ñaa papa yi booy ñaa dégol laa àndal ak Mansour Diop ak Tyson. Lu ne def naa ko ci àdduna, mais Yàlla mooy dogal ba tey maa ngi fi. Mais ñu ngi sant di siyaar bu baax. Dama doon xëy di ñaw, di ñaw, di ñaw ba mu neex ma, ma paqueté ko. Boobu sama papa mi ngi Gabon, sama yaay mi ngi Gabon, maam sama rak bi ngeen di dégg muy Kiné Jili ak ay Tamsir, ay Ibu yëpp, man ak ñoom ñu bokk benn kër. Ndeysaan, mu neex trop, ñuy dund dund bu rafet. Waaw, Pikine Icotaf ku ne xam na ma, ñoom Samuel yi ngay dégg ni Samuel Sarr, ay Bilital, ñoom ñëpp dañ doon ñëw sama nekk, ñuy toog bokk ndey ak baay. Atumaan maa ngi leen di gërëm ñëpp. Bi ci topp ma fubal ñaay takk 10 1986, 87, 8 ba 89, 10 di taal di dugal bu baax. Après sama tànk moo métti quoi, mu mel ni dañ ma ci job, ci lañ ma nampatal, ma dem Gambie. Bi ma demee, bi may dem Gambie sax, sama rakk rek moo ko yëg, mooy sama rakk bu baax, maa ngi koy siyaar bu baax, ndeysaan, ku naan Tamsir moo ma yóbbu, ndeysaan, faj ma, ma jóge fa dem Touba Toul. Boobu temps ndeysaan damay sama yaram day tàng ba su ma xeexul wala dóoréew ma du ma wér, mais dama am rakk bu baax boo xam ne daan ma doo xaru, parce que nit ndeysaan Defe naa nit ku baax du jàng métier pour réussir. Ki bon keñ mooy ki nga xam ne du jàng métier, kooku laa ragal. Mais ki nga xam ne dafa jàng métier pour dimbali doomu aadama, ndeysaan, donc war a bàyyi rek mu dem. Mais comme ñoom ñoo xalaat defoon loolu, ñu ngi leen di jéggal, garaawul. Maa ngi sant Yàlla bu baax bi ma demee ba di ko nettali, parce que àdduna toujours am ak ñàkk moo ci am. Àdduna toujours tey da ngay kontaan, suba nga mer. Àdduna toujours tey da ngay jékki-jékki bëla, suba nga balaa. Nit nag dama yaakaar na kat buñ ne bisimilah rahmaani rahim, alhamdulilah, ci bés bi ñoom rahmaan ñoom rahim ñu booloo woon, ñun ñii war nañ ko mën a booloo. Boo xoolee ñoom yonent bi gën gi mbindeef, boo xoolee Serigne Touba le serviteur, boo xoolee Cheikh Fall tey Yàlla na ko wiidu am ilala mooy sama xarit xalal yoon bi, c'est parce que da ko dafa jëf-jëf ju rafet comme yéen ñii. Yow soo bonoon doo jënd sa télé même pas 30 ans. Man lii laa bëgg ci nit, lii laa doon ñaan, tey am naa ko. J'ai 52 ans instant nii. Bu njëkk bu fekkoon àdduna demee ne nii ba tey day neex, kon Yàlla sax mën na nekk nit, mais da nga naan am yow di dimbale sa morom mu lay yéene lu bon. Ma bëgg loolu mu dañ, loolu rek moo ma metti, dara jotuma. Bu ñëpp meloon ne yow ak sa waa ji nii, mel ni Macky suñu président sax ni ñu ko mën a waxee, ñu bañ a xeex, bañ a xuloo, jël jami, jël def affaire defe yaa yi wax, wala di dox di wëraalu ci mbedd mi di siif ay saagu xale yu jigéen, wala naan damay linjaa, yooyu day metti góor Yàlla quoi. Man dund naa ba sama xol sedd, musuma yor jam, musuma xanaa nga bëgg ma jam, ndeysaan. C'est affronté naa façon métit bu ne. Doomu aadama Yàlla da ko bëgg, bu bëggan ko jege bu mu xolam. Suma sañoon Sénégal ñun ñëpp dañuy doon benn. Bi ma jógee Pikine Gambie, kër sëñ Moutala Mbacke laa dem, parce que moom lañ ma tuddee sama turandoo Bakaaw New Town. Ma def fa 5 ans, sëñ bi defar ma ba ma jekk. 5 at laa fa def di fa ñaw, di ñaw ay caaya jaxas comme bi damay dóor njaxas fii, njaxas ba mu nice, ma teg ko di ko jaay ay 10 000, ay 8 000, ba Yàlla may ma fond ma ñibbi si waat. Alhamdulilah, ba tey maa ngi sant Yàlla. Sama yeewa dóor samay wa daamiran ku lax daayan turbi naa xam ne fa rusol naa Yàlla Yàlla. Loolu baax na ci doomu aadama bu ne nag, bépp julit. Loolu mooy écrase tous les ennemis qui veulent nous nuire quand on était au beau Dieu. Wa daamiran kullu ax daayan turbi naa xam ne fa rusol naa Yàlla Yàlla. Nit ku ne danga ko war di wax, nit dafa war di xëy xullu walaaw axat alaaw samat lam yulit walam yulat walam yakul axat. Mu xas sa xol sax ci ba mu leer, doo xuloo se doo ko bëgg, doo xeex li nga xam ne Yàlla buur bi jurul kenn sa kenn jurul ko, sa mooy aji kii maye. Nit ki war nay mën a tari isaa jaaxa, ñëpp di jaaxaan ci kawam. Nusrulaay di yeewu fajar walaay ta naasee di ko loona fii diine laay asfajar fase bi lam bi rabbika tafiroo innahu kaana tawwaaba. Subhaana rabbika rabbi izzati wa salaamun alal mursaliin ya rabbal alamin. Nit ku baax day jëfee lu baax. Suñu émission bi nag émission xol la, sa xol ku ne xam ne la mu yenu dafa diis ba di nga gis nit ne ñëw naan je me suis passé toutes les maisons avant de te voir, xol bee ko tooñ, dama la gis bëgg la, gis bëgg Yàlla koy def jawaab, loolu ci xol lay ñëw. Xool nit mu jaral la ngay xar sa tànk tubéy, wala nga xool nit mu jaral la ngay ñëw di këram di ndékki, yëpp ça fait partie de la vie ci doomu aadama, parce que doomu aadama Yàlla da ko bi rafet da ko tawee la naa afiya. Afiya mooy xol bu rafet. Suñu émission bi nag ñu ngi ñaan bépp nit boo xam ne yaa ngi woote mu leer na la yow lii kat bëgg ngaa jëf-jëf ju baax, soo ñëwee ñun ne la xamal ñun ñii kat Joli Cœur mooy ñun xale yi Sénégal, xale yi Médina 37. Bi ma jógee Gambie yoonu Maroc laa dem, ñu jàpp ñu ak 126 kilos de chanvre indien, benn naar moo ko yoroon, ñu tëj ñu 2 ans. C'est yëgoo ma tëdduma parce que dañ ma fekk sama atelier ma ñaw ba pare, ndeke dañ ko miine ci ay affaire lépp rek pour xamal la doomu aadama, parce que naar bi doomam daf ma noboon, mënul ci man dara parce que maa ko doon ñawal ay yu rafet. Léegi nag ñu miine ma ñëw ne ñun ñoo ko moom. Boobu temps maay ànd ak man tala sama xale bi sax daf ci xaru, leer na ma ne li tax mu dee ay doom la naan, parce que dañ ko fekk 4 heures du matin ndeysaan, futti ko def ko taatu neen kereel ko. Ma xëy ñëw ñu ne ma gaañu na. 2 ans jeeli taroon na trop. Boo xëyee da ngay laal ci jagaan bi, lekk ci ba suur këll, dem entraînement kova dóor ci xeer yi. Dañuy yóbbu ginnaaw Birikaama, ñu bay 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 naa lu ne dugub ba mu naaj ba 5 heures ñu ñëw dugal ñu tëdd. Bu guddee ñu teg cere wala ñu tegal ñu ay ndambe wala ñu tegal ñu ay foie, lépp da ngay lekk ba suur nag. Franchement ba fa dama pëj après corde ma ñax ñax fa samay 2 ans ba nekk nit. Falaa jàng sax yi may saar yi, parce que en français laa ko jàng. Ay wataw ba san xubilat maa xam ne rasulat parce que salfat bi dina Yàllahu, parce que doole biir faal boo ko déggee mooy góor bu nekkee ci àdduna nii day dox rek du tële, mais bu la lee ràpp tëj ba nga xool ba def prise de conscience da ngay jàng, parce que Foofu doo tal lu dul jàng Alxuraan, julli, jàpp, di ñaan Yàlla li nga def dootoo ko defaat. Bi ma génnee jeel laa ñëw téléphone sama papa boobu muy Gabon, mu yónnee ma 50 000, ma dem dajji benn bal 33 000. Bal bi ba tey moo nekk nii, parce que dama am papa boo xam ne imam Mamadou Diop la ci am mosquée de daf ma bëgg ba pare tuddee ma magam. Dama ne ko dama soxla xaalis pour liggéey, mu ne ma ñaata? Ma ne ko 50, mu jox ma ko vite fait, taf taf. Ci laa dem jënd loo di jaay ba tey maa ngi nii. Gis nga tey di laa ko jënd. Kon li la war a war ne góor bu toogoon rek day am teel a xëy guddee wàcc. Boo jëndee sa loo, soo paree yaa xam looy dóore. Boo ñëwaatee suba nga xëyaat dóor nank nank, pas à pas tenante bras à dire un mot, nank nank mooy jàpp golo ci ñaay. Boo amee un tey denc, suba deux, trois, quatre, cinq, jusqu'à 10, ça te fera du bien. Buuju naa nag franchement mbalitu tubaab, mbalit boo xam ne dafa neexoon trop. Boo ñëwee ba Seras, ay pa pël ñoo fa nekkoon, ku mel ne Alsane Yoro bi ngay dégg nii, ak Yoro li, ak pa Ahmadou Bamba Ba, ak pa Libas Diallo, ay pa pël yoo xam ne ñoom dañ ma neex trop. Dañ doon jógee wuri soogi ayra laawoon ñëw di fa sànni ay mbasin yoo xam ne bon day xaw a lemu quoi, lemu laa wax de, mais duñ ko bëgg quoi. Ñu ko doon buuju di ko tàpp, di ko yóbbu, di ko dugal ci marché Thiaroye, di ko jaay ay mille mille. Man su ma ñëwee dama muus, damay tànn ay 200 mètres, su ma ñëwee def ko téeméer téeméer. Bu ñëwee ginnaaw suba la Korité, buuju naa buuju ay dàll, ay escarpin, ay Nike, ay Sebago, lépp nga fay. Mbalit tubaab la newoon, c'est situé boo ñëwee ba Seras ci ginnaaw jëm marché Thiaroye yi, ku ne xam na ko. Ngandi mbalit dañ fa daan dem di for, wala parfois sax mu xaw a cóol nga jóge Pikine sañse ba nice, def yoonu Almadi bi, yoonu laas bi nii, gis benn gel boo xam ne dana leen kii takk na ëmb, nga ne ko ëmb bi nag mën la jëlal, nga ñëw retaaye defal ba mu nice, def ci parfum teg. Li bon daal mooy toog wala di ñaan chaque instant, parce que man dama nekk nit koo xam ne su ma la ñaanee ñaari yoon nga gànt ma, damay rus. Moo tax ma teel a xëy, teel a jàng ñëw, teel a jàng jaay pour mën a tenir sama bopp. Maa ngi koy ñaanal sama bépp moroomu góor nag ci côté boobu. Nit sa façon ñàkk jom bu ne bu ci ñaan bokk. Sama waa gàlle ñu ngi fi, ñu ngi Kër Massar, ñoom ba tey ñu ngi may jàppale. Maa ngi rakk buy tukki sax boo xam ne dana ma bul liggéey sax, daf may may xaalis bëri. Mais man sama wàllu bopp comme yow laa mel ne quoi, man maa bëgg di go you try, comme ni ko ak américain bi waxee quoi. Me, I am go you try every time. Give me after you change money. Je vais aller au boulot, après tu me donnes de l'argent, hein? Tu veux quoi? Ici c'est le Sénégal, le pays de la teranga. Il y a les bijoux, il y a les habits, il y a les femmes, il y a les nanas, il y a l'amour délicatement. Fii àdduna la, dañ fi ñëwoon tey toog, ñëpp a ngi fi, lekk gaa ngi fi, naan baa ngi fi, solo baa ngi fi, kenn warul xiif, kenn warul mar. Wala boo loolu boo ko dee def, voilà ça. Am naa, amoon naa soxna nag quoi bu tudd Bintu Diouf, am doom bu tudd Babacar Diop, am doom bu Kiné, doom bu tudd Kiné Diop. Sama doom sax daaw rek am na CEP en sixième. Sama taaw il a 19 ans, ki ci topp am na par exemple ay 14 ans. Am naa doom bu góor bu mag sax bu nice. Barki démb rek seet si na ma fi yàq deux róom. Li ma gën a neex ci sama àdduna mooy dama am doom bu góor mu nekk sama xarit. Moo tax xanaa nga tooñ ma rek ma xeex, mais su dul loolu maa raw sax muus mu naan diw de, parce que je l'aime de telle façon que dañu nuroo ba billahi bëgguma gaañu sax wala ma tilim ma koy gis. Soo xefee sax léegi mu ñëw. Li ma gën a neex maa dund àjjana foofu quoi. Yaa ji nag am naa ak moom problème, problème mu àdduna la rek, parce que liñ la mën a waxee Yàlla moo xam daal. Xuloo wuñu, dara jotuñu. Xëy na feebar bi ma feebar di bu dajee dina ñëw, daf may woo sax, mais man ni ma meloon melatuma ko quoi. Foofu ma saan fekk maa ngi costume waaye luye taxi ne ko cornel wanewu. Léegi bëgg, léegi su ma yoroon sax du ma ko bëgg. Xanaa ma toog di jaay di wax, xam nga xar day weesu, xar day weesu mbote quoi. Dama dem ba màgg ak xam ne maa ak 52 ans, âge yonent bi. Léegi dama war a jëf ju baax, di déglu lu baax. Pas question ko bay takk sama tubéy fu ne mën a fa naam dramé nii, loolu du baax te du leen neex sax yéen sama rak. Li waral mu ngeen ñëw ci man ni mooy da ngeen ma gis ma toog fii di jaay, dëkku ma fi, yaroo ma fi, maa ngi juddoo Pikine wala boog fallo, mais xol bu rafet bi ngeen bëgg ci man moom laa am, moom ngeen am, moo tax ngeen woo ma seen émission. Ñun ku ñu seetaan tey di nga fi jëlee wax ju la neex, di nga fi jëlee xam-xam, di nga fi jëlee gën a bëgg sa bopp, di nga gën a bëgg xëy di jokkalante ak ay nit. Dama bëggoon louer quoi, mais fii dama bëggoon louer, mais sauf dafa am ñu ma ñemewul quoi, mu metti ma te du ma xeex, du ma xuloo, mais niñ may gisee ñemewuñ ma. Damay dem di louer sax, mais bi na ma sama doom bu góor moo bañ, xaw ma dañuy ja, xaw ma déet, sama gel yëpp ma noba laa grand, mais damay dem sax pour joxe avance ñu bañ, parce que yaa Rasulullah fu ma dugg mais naa ma non doo fay dara kii. Loo tax ma toog fii cool, neexu ma nag quoi, gën a lum ma toog fi ci sedd bi, ça fait 5 ans ngi ci sedd bi laa koy ñaxtu, mais dama ko wax kenn.
Teg la sama yëre, mais c'est bien, moo ma gën a ngay dugg ci kër ñu lay jël sàcc wala ñu lay yab. Jugul doomu gor. Mais garaaw ma yeewoo dugg ci biir sangu dem Colobane Thiaroye, Colobane Thiaroye, tous les marchés nag, lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi, dimanche, luuma yëpp a ma xam. Foo taxaw ne maay solo, ñu ne woo maay dagg pantalon yu mool ñu wàññi ko. Mais garaaw après ma am sama benn self yo laaf ceen sama maani, ñëw jënd sama sardine wala ma ñëw jënd fii cinq brochettes fois, jënd kilo mburu, ñëw toog coob ale dodo. Loolu laay dund ko jikko kaana bi kaana baas right now. Li ma gën a naqari ci àdduna mooy li ma amul néeg. C'est fu ma dem di luyee ñu ne dof la wala ñu ne bandi la, ñemewuñ. C'est du ma dof, du ma bandi. C'est ça, loolu moo metti quoi. Metti ma sax, mais loolu ma xaw a jaaxal quoi. Léegi nag ma doon Baay Faal, comme Baay Faal xew na, ma doon Baay Faal rek garaaw. Ça fait ni chaud ni froid. Maa ngi ciy gëm suñu borom bu baax, parce que xeexatuma, xulootuma, waxatuñ ne maag yaa def lii, waxuñu maag yaa wax la li. Mooy mais du ma am maani quoi. Voilà, yii samay rakka ma koy may, billaay walaay, ñoo xam ne bokkuñu dara, mais dama leen yàgg a ñawal, di leen jëndal tissu ñawal la, billaay. Ku mel ni Njaab, ku mel ni Góora, ku mel ni Alsaan, ku mel ni Ibou Diop, ku mel ni Tam, ku mel ni Samuel, ku mel ni Bilital, dañ ma daan seet si na ma grand, bu ma màggee du ma la fàtte mukk, moo ma jëndal dàll yi barki dem. Kii Njaab damay ñëw loo tànn lu ma neex, parce que bi ma amee 22 ans dama nekkoon gaayan boo xam ne nii doona ma xiif nga, doona ma mar mar nga, billaay walaay, dàll sax doo ko ñàkk. Loolu lañ may fay nii quoi. Maa ngi 500 nekk sama poche, 500 francs, te maa ngi jëm fort, mais ça fait ni chaud ni froid. Soo paree benn sandwich laa ciy def, tëdd nelaw. Soo mayee ma jël, soo mayee garaaw. Sama copain ñëpp dee nañu, du ma la fen. Man moom xam naa gars yi mënuñu ma dara quoi. Sama vrai copain moo doon Nongolo, bi ci topp Tala ndeysaan, bi ci topp Mor Mbaye oxo Jota ndeysaan, bi ci topp Alosa Chérif Diop. Samay vrai copain, kenn ki da ngeen nuroo sax kii, dañ ko dóor trois bal ndax da doon fecc ni. Waaye jantal mel la ñu woon, ay jantal gaa, bilaay walaay. Man yàlla leen yàlla xaara xaara àjjana te yéexa ma ak mboolem jullit. Su ma tëddee fii damay kontaan di leen seet, di leen xool nii ngeen di sañse, di xool booy di ma romb ak deux roues yi ak seen gel yi. Waaye dañuy ñëw, waaye damay coob ba folot, damay fecc, damay def lépp, damay yëngu comme kaaw laay dund nii. Ah, dafa neex, bilaay walaay. Affaire bu laa fa kaaw laay dund dafa waxuma la, waaye passé neex laay wax nii. Damay am ay gars yoo xam ne dañuy bàyyi ba ngeen tëdd, ñu ñëw teg seen caay, teg seen i bégee, waay yu neex yi di daw balaa 5 heures, ku ne di wax nag, ku ne di nettali sa jaar-jaar, da ngay ree ba bëgg a dee. Après ñenn ñi jël deux bi ñibbi, ñenn ñi 121 bi. Waaw, chaque jour dañuy door yëngu wala dimanche bi neex sax. Maintenant la vie est belle moom, franchement neex na trop, wax dëgg yàlla. Comme ni ma la wax rek, sama jabar laa nopp te gisuma ko quoi, moom laay ñaan yàlla mu ñëwaat, mais sans moom nobuma kenn, billaay walaay. Moom xam na loolu sax. J'aime ma femme beaucoup, franchement. Moo tax bu wóoyu sax laayal kii dañ naan dama dof, dañ may invité mais du ma dem, billaay walaay, du ma doxaan, barki Cheikh Rabal. Yow maa ngi lay ñaan ne la pour nga baal ma ax, xanaa nag sa yaram dina daw. Bintu, man sa chéri Abdourahmane, maa ngi lay wax li ma la tooñ pression la woon rek, mais maa ngi jégalu quoi. Tey sax maa ko bëgg a ñëw, mais damay rus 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 ba xam ne ba ma ñaan yàlla ba télévision ñëw pour ma wax na la yow, pour nga gëm na man yow laa bëgg, parce que man xam naa ne coof laa, gentleman laa, xam naa lépp. Yaay sama xarit, yaay sama yaay sax laa la mën a wax. Sama xel mépp yow lay xalaat, sama xol yëpp mu ngi ci yow. Mbëggeel nag capitaine borom la rek, foo toll da lay maaj loo. Maajoon naa maaj ba nga nekk sama capitaine, ma xalaat la xalaat xalaat ba sama xalaat jeex, ma ñëw na la paasal naa lépp, defar naa lépp, sañse lu rafet, ñëw na la kàddu guro gaa ngi nii, nga am ak man ñaari doom. Lii ñaaw na nag. Ñëwal seet si ma, maa ngi 37 instant yii nii. Ma chérie que j'aime beaucoup m'a tout donné et j'aimerais ce borom ma vie entière ci français. Yow sama chérie ba nga xam ne dama laa bëgg bëgg bëgg, jox la sama lépp, jox la tànk, loxo, nopp, bakkan, baat ba génn, xanaa neex. Bye bye. Maa ngi ñaan bépp xale bu góor bu am 19 ans, 22, 19, 20, maanaam 19 at ba ci topp 1 muy 20 ba 21, 22, 3, nga xool ci man sa grand frère ndeysaan. Liñ naan ànd baa ngi nii, jëlal kuddu. Waaw, parce que boo téemee àndu xal Boo ci defee loxo lakk, mais boo jëlee kuddu, ku am kuddu doo lakk. Ni ko la wax, képp koo xam ne yaa ngi jëm ci lu bon, bu yeboo na nga ko bàyyi xool ci man. Lu bon Yàlla bëgg ko, sa lu baax alalam la. Gis nga àdduna, boo yeewoo yaa ngi lekk, yaa ngi naan, yaa ngi rafet. Bu la nit tooñee, baal ko, bul jéem a def lu bon, del jëf lu baax. Maa ngi xalaat bépp, maa ngi ñaan ci man, ci barki Serigne Touba Maam Cheikh Ibra, bépp jeunesse boo xam ne nii doon nga bëgg a nekk agresseur, xoolal ci man nga bàyyi ko, xam ne di nga réussir. Maa ngi xalaat bépp jeune boo xam ne da ngay fàqat, nga xool ci man sa mag nga bàyyi ko. Maa ngi xalaat bépp jeune boo xam ne da ngay dox di yor jam wala ngay def lu bon, ay sinébar yii, na nga ko bàyyi ca maam Thierno Birahim Ndaamal Daaru. Lu baax, Yàlla nañ Yàlla mus dimbali ci loo xam ne lu bon la, sa dimbali ci coronavirus bi. Yéen jeunes yëpp, Yàlla may leen appétit, may leen yëre yu baax li ngeen bëgg. Man xam naa ne xale Sénégal sañse rek ngeen bëgg. Amour baa ngi fi, moo ma gënal sa bàyyi dóore bi, bàyyi xeex bi, bàyyi sote bi, sa Yàlla rek a tax. Adduna nag boo ci nekkee da ngay gumba tëxlu, waxu jàmbur du wax, poosu jàmbur du poos. Ñenn ñi tafu ci marché yi, maa ngi koy yëg tey rek, dóor nañu ñaari jigéen kóolu jàmbur yi G1. Tubaab waru laa nax, waru laa gën. Doomu gor du jël, da ngay dox ñaar xoola seyal naa ko. Ndeysaan, da ngay gis sax ñaari gel yu ànd, nga defe ne ñoo moom la yoon, ndekete joob nga ko mën a joob naa ko ñaata jeg 18 000. Warul tax ndeysaan suba Yàlla di la duma. Man dund naa ba dee ba maa ngi to musuma tafu, wallahi lazim. Nit ku baax day jëfe lu baax.